Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, ñu del siwaat ci seen yóbbalu bés bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu bi. Mbokki, tey la altine, tombeeg 8 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 13 fan ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. Mbokk yi, tey di altine, dajeeg 8 fan, daje wut ak lim bu fat. Bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi nga war a dajeeg talaata, war a tombeeg 9 fan ci weeru rakkaati gàmm. Mbokki, suba di 9 fan, moom itam daje wut ak lim bu fat. Bis bi tam rafet na, kon moom itam lépp rafet na ci. Bu dee talaata ji suba ak jàmm, leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci ñaw, mbaa ku ci daloo, mbaa ku ci watu. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy koo xam ne aw yaramam day metti. Moo xam yaram wi nag lu ko mën di metti, moo xam yaram wi xëy na ak njibar a ko jàpp, ñu sëf ko ba mu diis, yaram wi di metti, di diis, di tàng, di tayel, du sawar. Loolu day faral di am. Saa yooyu bëggee jóg rek, yaram wi bañ, yaram wi diis gan, tàng jër, tayel. Loolu day faral di am, mbokk yi, day am ñu muy dal. Moo xam nag def-def la, moo xam seytaane ko jàpp, moo xam rab. Waaye lii ñuy bëgg a wax daal, koo xam ne yaa ngi sentir loolu ci saw yaram, def ko nga seet. Loolu mooy lan, mbokk yi? Da ngay bind sóoratu Faatiha, aaya boo bind teg ca aayatu kursi, nga def ko ba muy 7 yoon. Sóoratu Faatiha, aaya boo bind teg ca aayatu kursi ba muy 7 yoon, nga def ko saafara. Boo ko jambee saafara, da nga koy xaaj ci digg bi. Boo ko xaajee ci digg, benn xaaj bi nga di ko naan, benn xaaj bi nga boole ko ak kërute di ci diw yaram bi. Kon saafara si da nga koy def ñaari xaaj. Benn xaaj bi nga boole ko ak kërute, saa yooyu tëdd diwu ci ba yaram wi tooy. Beneen bi nga di ko naan suba ak ngoon. Incha allah, ci kàttanu suñu borom, ku ko def diir bu gàtt, incha allahu rabbi, yaram wi diisan dana oyof. Lépp loo xam nekk na ci sa yaram, incha allah dana deñ ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, kon loolu la ñu indi woon ci yóbbalu bis bi tey. Di fàttali mbokk yi nga xam dañuy faral di laaj suñu numéro. Numéro yaa ngi noonu ci table yóbbal bi. Orange bi 77 la, 244 75 67. Tigo bi 76 la, 648 32 64. Mbokk, yóbbal bi mën ngeen koo am ci seen siin bi di Xelcom Matin. Kon yóbbal yi jàll yépp rek, ku dem Xelcom Matin danga ko fa fekk, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.